Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen bëggee bu baax, di leen ziyaara yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Actualité oblige, tey ñi fii si Colobane ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy champion Mor Kankang. Gannaaw nag ba mu bëree ci combat ak Youssou Ndour, amoon nañ benn jàmmaarloo, mais ba tey dañ leen di wëyalee di dox actualité, ndax gis nañ Mor depuis lors dafa xew ba tey. La preuve en est que barki dem ba mu ñëwee ci combat Ada Fass Zoss, gis nañ waa làmb niñ ko bëggee, te li gën a marqué gars yi muy daaw combat am ak Youssou Ndour, mu def fa loo xamante ni macha Allah, ñëpp dañuy jël ci moom exemple. En tout cas ñi ngi koy kontaanee, mais di kontaanee ki nga xamante ne moom mooy Khalil, di ko wax soyez la bienvenue, di koy ñaanal jàmm. Moo xam nag li tax xawma rek ñu ñëwandoo kéwal, mais lépp loo fay séentu rek, Yàlla doon lu baax, Yàlla doon loo xamante ni incha Allah dañ ci gis njëriñ. Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar Mor.
Fatma, fay naa la. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ Sëñ Abdul Karim Mbacke bu baax a baax a baax, di santaat sama sëriñ Sëñ Abdul Karim Mbacke bu baax a baax a baax, Fatma.
Mor Kankang, lan laa lay wax muy saison bi passé, gannaaw ba nga bëree sa combat ak Youssou Ndour, ñu gis ñuy wax ñëpp dañoo jël exemple ci Mor Kankang, ci côté mobilisation, ci côté fair play, amul violence, amul dara. Tey boo toogee ñu jël ci yow exemple, ku ci mel ni Père Diaw wax ci ba ne dañ laa war a dolli, ñu gis ni Mansour Ba di def di wax benn, di def benn, di jël exemple ci Mor Kankang. Loolu nan la lay def?
Waaw, Père Diaw ak Mansour Ba, ñooñu dañoo baax. Ndax ñooñu samay papa lañu. Ndax sexalu ma leen lem, joxuma leen xaalis, te tamit xam naa ne mosu ñoo gisante. Waaye bu ñu toogee bay wax si mbaaxaayu Mor Kankang, loolu sant Yàlla la. Dama leen dollee ñaanal Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ak jàmm. Tamit li ñu gis si man ba wax ko, waaw, Yàlla suñu borom dimbali ñu si ba ñu am ko.
Kon ba nga ko seetaanee di yokk na la courage.
Waaw, sama xol sedd na, surtout ma Père Diaw. Bi ma ko dégloo ndeysaan, question am dafa rafet. Ndax Mor, boo xoolee keroog ñu def stade bi, amul xuloo, amul xeexoo. Mu daanu benn sées yàquwul. Waaw, tamit loolu sant Yàlla la. Waaw, loolu sant Yàlla la bu baax. Waaw, waaye nag fi may gën a waxee, man CNG, man dama bokk ci làmb. Kon waruñu ma aj.
6 mois.
6 mois yi waruñu ma aj.
Suspension boobu.
Man war naa, man jàpp naa ne war naa bëri dimanche bii di ñëw bu dellusee. Man loolu laa jàpp. Waaye nañ ma jéggal te Yàlla tax. Man da di làmb, làmbantu, damay làmb. Te lépp loo xamante ni nii maanaam def naa ko rek, mu doon loo xamante ni naqari na leen, waa jéggal leen bu baax. Te xam ne yéen moom yéen suñuy kilifa. Waaw, dama bëgg ngeen jéggal bu baax. Bëgg naa tamit bu ngeen seetaanee interview bi, ah, ngeen na Mor kat baal nañu, ngeen woo Serou Fall na ko Mor baal nañ ko. Incha Allah.
Ci côté suspension bi, lan moo waral loolu? Mor daa amoon benn face to face bu mu waroon ñëw, ñëwu ko, ñu suspendre ko. Est-ce que Mor xamoon nañ ni lan moo ko ci waroon a fekk ci face to face boobu, bien vrai que ni passé na?
Waaw, Yàlla xam na ne laa la giñal, man bi ma sama ménageur wooyee, bi ñu demee foofu sax, bi ñu demee foofu noonu, sama ménageur na maag yow rek ay dugg. Dama ne gars yi bàyyi leen ñu dugg, bàyyi leen ma dugg ak moom kese. Xama rek sama staff tamit ne ñun waxuñu woon ñu lii. Tamit daal di fipp foofu. Ma xam ne lii nii làmb moom ak coow bokkeewul. Ndax doo dem di wuti di coow. Gars yi téye ma foofu.
Kon suspension boobu noonu, après ba nga toogee ñu ne la Mor dañ la suspendre 6 mois, te suspension boobu dañoo téewoon, dañoo téye sa kii, sa licence.
Waaw, dañ koy téye.
Ak sa xaalis.
Dañ koy téye, dañ koy téye, waaye nag maanaam ñun am nañu kilifa yoo xamante ni daanaka bu ñu waxee waa CNG, waa CNG dinañu bàyyi. Ku si mel ni sama nijaay ji, ku si mel ni sama mag Fallou Ndiaye. Waaw, ku si mel ni père Bada Dione. Waaw, nañu wax, nañu wax kilifa yi, nañu wax. Waaw, ndax Mor mii du yoon ñu koy aj. Ndax doomu réew mi la. Tamit di doomu Kolobaan, di doomu Bawal. Waaw, li may wax sax, ndax morom fi mu ne bu limbee sax day juum.
Dëgg la.
Ndax morom ñëpp la instant yi.
Waaw, waa Bawol yow léegi da nga international nga.
Waaw, ba waaw mooy loolu.
International nga de.
Fass ba Midina. Gueule Tapée, Niayes Thioker. Ba Bentali, Grand Yoff, ñun ñëpp daanaka. ci Colobane lañu Dañuy topp Mor.
Dañuy topp Mor daal.
Kon Mor maanaam waratul lim fenn.
Ndax morom àdduna la.
D'accord.
Waaw. Bu limbere day juum.
Mor, kon suspension ñi la yi ñu la def 6 mois, kon am na lu mu la empêché sa côté lamb que ni war ngaa bëri, mais suspension bi moom ngay sóoraale?
Non, man sóoraale wu ma ko sax.
Ok.
Ndax dama xam ne Mor bu amee combat, ah wax dëgg, waa CNG dinañu ko baal.
Ok.
Waaw, te Mor instant dafa jot maanaam mu bëriwaat. Mu bëriwaat fii ak daanaka weer, un mois rek. Ndax moom Mor mënut di toog di entraînement, entraînement dafa metti. Booy toog di entraînement te yoraloo lekk rek mooy loolu, da ngay mujj sonn. Waaye bu combat ñëwee, mu leer na ne kii maanaam aw lekk nga avance jàmbur, sa xel day dal.
Sa xel day dal.
Lamb dafa neex. Fatma, lamb dafa neex de.
Acca Mor, buñ jógee foofu noonu, en tout cas di ko ñaanalaat père Bira Sène. Mor avenir la te Mor yow da ngay bëri de.
Waaw, kooku Kooku sax suñu papa la.
Loolu rek man mën naa koo kii. Kii ma ko Bàyyee ma ko après bu subaa ma dem fëgg CNG.
Bira. Incha Allah, yow bàyyi naa la ko.
Waaw, jeex na. Yow koy mel ne ni suspension bi jeex na.
Yow bàyyi naa la ko. Incha Allah.
Acca Mor, bu ñu jógee foofu, da ngaa bëre nag, xam nga nit dina bëre daanu ne tekk, mais Mor da ngaa bëre daanu xew, gars yi gën laa bëgg, gars yi di wax si yow. Mais Mor, dafa am benn kalaaf bu ñu la bëggoon a dugal, Mor Kankang bañ.
Ban kalaaf la?
Kalaafu Gaston Production yi.
Non, kalaafu Gaston Kalaafu Gaston bi, ñun waxuñu ma kalaaf de.
Teel micro bi waa. Ok.
Dañ na ma grand combat bi daal yow yaa koy bëree. Waaw, tamit ñu demoon ba tamit ñu dégg ci ay wax. Maag benn mbër.
Muy Liss Ndiago.
Waaw. Maag Liss. Kooku sax man du ma wax ci moom.
Ndax lan?
Ndax mbër la may mbër.
D'accord.
Ndax bu demee ba kaddu jóg rek. Ndax ñu bari sax ñoo ngi moon laaj combat Liss Ndiago bi yàgg moom du combat.
Ah.
Billaahi.
Yéen
Ma ne leen aduna amut solo, surtout ma Colobane gi doon ko joobee.
Ok.
Ma ne leen aduna amut solo.
Ok.
Làmb moom yenn saa yi da ngay jël loo xamante ni maanaam risque la, nga jël loo xamante ni maanaam da ngay defaraat saw yoon rek.
Yow du combat foo ko déggee que ni yow Liss.
Waaw, nit ñi ñoo ma koy wax du combat. Waaye man ak Liss.
Du combat Ah, combat.
Man ak Liss, man ak Liss combat la.
Ah.
Combat la, combat la nii.
Kan ci wax?
Waaw, coow li rek dafa bari.
Combat coow daal.
Waaw, maa ngi dégg fu ne mu nekk fay wax.
Waaw.
Lu ne mu nekk fay lii, waaye kenn ku ne. Kenn ku ne xam ak la mën.
Mais moom nee na moo la man.
Te man sax du man maag Liss.
Du yéen ñaar.
Barki Sëñ Fallou.
Mais moom nee na combat bi ci moom la yàqu, ndax 12 millions buñ ko fayul moom bëreewut ak yow 7 millions.
Waa léegi loolu moom la rek.
Te mu lëpp cachet.
Léegi loolu moom la. Waaye man dama la bëgg a xamante ne nii. Wallaahi azim laa liggéeyal du maag Liss Ndiago.
Du yéen Mais moom combat bi ci moom la yàqoo, Mor.
Du ma moromam. Waaw, ci moom la yàqoo.
Waaw, parce que affaire cachet.
Loolu na ko nit ñi dégg rek.
Ah, na ko nit ñi di dégg.
Waaw, na ko nit ñi dégg na si moom la yàqoo.
Mais est-ce que tamit jarul, ndax gis Liss man maa ko jëli. Mu ne dañ ko fay 7 millions. Mu ne du bëreeg yow ci cachet boobu. Moo lépp cachet. De un. De deux mooy que ni 12 millions bu ñu ko fay laas du bëreeg yow. Léegi yow soo nee tey moo la di ñaar du combat, nga ne ci wax. Après moo la dàq bëre, nga ne ci wax. Te est-ce que tey mbokki internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, ñoom tey say supporters lañ. Bëgg nañ tey loolu leer si ñoom que ni Liss combat bi ci moom la yàqoo. Combat bi ci yow la yàqoo wala ci Liss la yàqoo?
Non, man yàqoowul ci man. Yàqoowul ci man. Man du yàqoo ci man.
D'accord.
Man yàqoowul ci man, man bàyyiwu fi benn mbër. Du Liss maag Liss Ndiago du maag moom.
D'accord, du waay yaa moom.
Billaay wallaahi du maag moom. Du ma moromam.
Ci lan?
Du ma moromam ci bépp côté.
Ci bëre wala ci
Ci lépp. Bëreeg entraînement ak lépp du ma ci moromam. Mbooloo mi waxi noppi du ma ci moromam.
Liss.
Barki Serigne Fallou laa liggéey, Liss maa ko ëpp mbooloo junne yoon.
Ah mais cachet Moom nee na
Du ma moromam. Waaye dama bëgg a xamante ni gars yi nañ ma jox samay morom.
Léegi kon combat boobu yàgg Liss ko.
Waaw, man du combat. Gis nga, du combat. Nit ñi ñoo bari wax rek di wax. Waaye barki Serigne Fallou laa liggéey, nañ ma jox samay morom.
Ok.
Ma jëflanteeg ñoom.
Mais kon ci affaire cachet bi muy wax que ni kon nekku ni ci cachet la combat bi yàqu, ndax moom 12 millions la laaj, ñu fayaloon 7 millions. Mor Kankang comme que moom moo bañ moom Liss, kon loolu moom moo tax combat bi amul.
Fatma. Wax ji day bari, xam nga boo fi nekkee.
Non, dama bëgg mu leer comme yow yàquwul ci yow.
Boo fi waaw boo fi nekkee. Boo fi Non, déglu moon la.
Non, yàqoo na ci yow wala yàquwul ci yow?
Ñun bëri rek la ñu am.
D'accord.
Man làmb du ma ko mës a yàq. Waaye dama la bëgg a xamante nii. Foofu noonu boo fi nekkee di wax wax ji bari dañ lay yab.
Non mais xam nga moom tey.
Te man bëgguma kenn yab ma.
Xam nga seen combat yéen ñaar ñëpp dañoo waxoon ne taxaw na. Liss Ndiago ne dañ koo fay 7 millions, mu ne bëriwut ak 7 millions ak Mor Kankang 12 millions lay bëree. Kon donc kon li muy wax combat bi moom moo ko teree taxaw.
Waaw, du man moom 12 millions yéen ko fay ak.
Waaw.
7 millions yéen ko fay ak. Yooyu yëpp jaru ko. Man Liss du ma wax sax si waxam. Yaa tax sax may wax si waxam.
Mais combat bi dafa taxawoon.
Combat bu man daanaka.
Trompeur dafa am lu mu war a leeral rek mu jeex quoi, mu jeex, mais boo ko waxee loolu te amul tamit du am sens.
Xamoo dama koy dégg si nit ñi.
Ok.
Dama koy Dama koy dégg si nit ñi.
Nangul naa la ko. Combat bi taxawoon na presque.
Waaw, dama koy dégg si nit ñi. Ñëpp naa ma taxaw na, ñii naa ma lii. Ku ma woo nag mën na la taxawul. Kooku du ma moromam. Man kooku du ma moromam.
Doo moromam.
Barki Serigne Fall laa jël, du ma moromam.
Mais lan moo tax ñu bëggoon leen a boole?
Non Fatma. Nañu génn si débat.
Non, ay combat coow la quoi, parce que da nga am coow, moom mu am coow.
Waaw, combat coow la.
Waaw.
Waaye man Fatma, am na yeneen combat, am na yeneen combat yu dàq maag Liss.
Wax ni.
Barki Serigne Fall.
Ci ak fi nga jógee yëpp nga war a bëre Liss.
Man combat risque la bëggaat.
Yaag Liss du risque.
Non, non, du risque.
Du risque.
Non, non. Non, non, man du ma fi jël benn combat bojo bojo ñu may sonal.
Ceeb bu sew yi daan ngeen jël ko.
Ceeb yu sew yi du ma ko jël.
Ada Fass démb de loolu la wax.
Parfumé, parfumé bu dij bi lay jël. Lu leer la la wax.
Léegi ñan ñooy ceeb bu sew?
Waaw, man ceeb bu sew bi, man bojo bojo yi du ma wax ak ñoom.
Liss nag waa Medina yab nañ la de. Ceeb bu sew rek lañ la tuddee nii. Mais leen gis ngeen Liss.
Waaw, man du ma wax benn bojo bojo. Fatma, nañ continuer.
Léegi ñan ñooy ceeb parfumé bi?
Pépp parfumé bi nañ ma jox samay morom.
Comme ñan? Parfumé bi ñan la?
Ponkal yaa ngi fi.
Comme ñan?
Ponkal yi ne si kaw nañ ma leen jox.
Comme ñan?
Waaw Fatma.
Di da nga ne ceeb bu sew bi lim.
Fatma yow Fatma yow xam nga samay adversaire.
Mais ceeb parfumé bi. Ok.
Yow xam nga ko. Yow doo ma jëy.
Waaw, yow sama waay nga.
Waaw.
Waaw, dëgg.
Te Fatma yow ba mu ba tey su tey bu ñu doon wax bu ma la ne dem leen si Fatma muutal ma adversaire, da nga muutal lu baax.
Dëgg la.
Kon Fatma nañu continuer si beneen wax.
Ah mais Mor nag instant bi dama fee ñëw comme en tant que tey reporter, tey ñëw ma fi nag en tant que nag kiw Mor Kanka.
Waaw, xam nga sax yow yaa tax may wax ndax site inter lii bii nii ku ko dégg nii. May wax si yenn combat yi. Dañ ma sax ay yablu. Ndax dañ ma sax bilaay wala dañ may yablu. Waaye dama bëgg xamante ni Fatma.
Wa
Man nañ ma jox combat risqué.
Mais
man combat risqué, man combat risqué la bëggaat.
Risque.
Risque.
Ma xool risque.
Waaw.
Risque, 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 risque fii gars yi am nañ combat.
Gars yi ma toog xaar.
Nga xaar la 12 bi jeex. Ak la 5 bi je pense.
Waaw, ma xaar, ma xaar. Man comme man xale laa Fatma.
Ok.
Man sama yoon du ma ko yàkkamte.
Ok.
Nee nañ yoonu ndaw du gaaw. Lii ma def nii, lii ma daanoo nii, dama ko doolee sant Yàlla bu baax. Ndax damaa gën a defar.
Dëgg la.
Gën maa xamal àddina. Su ma daanu woon du ma xam àddina.
Dëgg la ndeysaan.
Kon lii sant Yàlla la bu baax. Dama ko sant Yàlla sunu borom suur ba ma déggee sama yaay mu ne ma santal Yàlla bu baax, salaat bàyyi lépp mu sedd.
Ok.
Barke Sëñ Fallou.
Waaye léegi ceeb parfumé bi laa bëgg kon booy ndax comme que ne doo laal ci ceeb bu sew bi, léegi ceeb parfumé bi ñan ñoo fi nekk? Ma xool, am na ko doon laaj mais kooku duma ko tudd kaa ndax koo xam naa su ma ko tuddee moom su ma génnee dafa may mbéj. Ñan laa ñan mais man ceeb bu dijj bi rek dama koo gisul Mor rek, wala bu fekkee am na beneen ceeb bu dijj boo gis nga wax ma ko, man mën naa koy génne.
Maa ngi déglu sama coach, sama ménageur Sewru Fall. Xam naa fii ak fan yi rek combat dina taxaw.
Combat dina taxaw.
Maa ngi koy déglu bu baax. Maa ngi koy déglu ndax moom daanaka lépp moom la.
Ok.
Waaw. Balaa ma wax dara nag damay sant Budi Maxi bu baax.
Ok.
Ndax waxal na ma sax Mor bul def si lii.
Damaa lakk.
Waaye nag xam nga rek Fatma bi ma Balla wooye na ma Fatma moo fi ñëw, ma mënuma laa koñe, mënuma laa tamit araftu.
Sama xarit.
Waaw, mooy loolu noonu. Waaye daal di da lay wax ne gars yi man maa ngi seen ginnaaw. Di wax ne bépp fan si boo xamante ni nii yaa ngi béggee Mor Kanka rek. Mor Kanka mu ngi ñëwaat.
Ok.
Lii maanaam cat bu doon génn la rek. Waaw.
Mais man dama ko fàtte. Am na benn boy keroog boo xamante ni daal mi ngi kii avance am day kii gars yi de pour ñu jox ko gars yi, gis naa Tony dëkk la, dama ko fàtte. Tony gis naa ko mu dëkk la.
Waaw, Tony mbër la.
Waaw. Waaw.
Tamit di mbër mu jàmbaare. Tamit mooy loolu. Man ak moom du làmb heure bi.
Ok.
Ndax xam nga lu tax du làmb? Fatma dama ko raw.
Da nga ko raw Tony.
Waaw, tey bu ñuy wax si làmb, làmbu arène, man dama ko raw si làmbu arène.
Ok.
Waaye nag champion la. Waaw, na bàyyi ba sa kanam.
Ba si kanam.
Waaw, na bàyyi ba si kanam.
Am na booy boo xamante ni avance am day kii, sama xel mi ngi soog a ñëw. Day fu wër na fu ne ah. Gamer bi.
Kii gamer?
Ah, làmb ji am na gamer di.
Ka lay gamer?
Talfa.
Koo koy gamer?
Waaw.
Luy gamer?
Am day gem gem bi mu gaaw.
Day gem gem bi.
Waaw. Loolu gamer.
Ah, loolu mooy gamer.
Mooy lu gaaw.
Loolu mooy affaire de bandi, gamer.
Waaw, affaire de bandi.
Non, ñun moom doonu ñuy bandi.
Ah.
Ñun doonu ñuy bandi, moom gamer.
Xale lu ma reetaan la.
Moom gamer la moom.
Waaw, mais avance su gamer bi day wër de.
Waaw, avance su gamer bi day wër.
Waaw.
Waaye ñun moom
Ah.
ay taalibe borom Touba lañu.
Ah, moom it taalibe.
Non, ñun ay taalibe borom Tuubaa la ñun.
Daa mel ni ñemewoo
ñun non, ñun non, duñu yàq suñu der. Ñun duñu yàq suñu der. Ay affaire de gémé rek yooyu noonu damay dégg, ay affaire de yaa fa suus ak yaa fa lii, yooyu yëpp dafa amul sens. Xam nga lan moo am sens? Jub tamit, baat bu ñu lay déggee ñu dégg loo xamante ni baat bu sell la, baat bu rafet la.
Mais gamer lu ñu ne?
Non, man moom xaw ma ba gamer.
Mais yow Gamer bi, gars yi bu ñu la seet si jox la avance gamer, pare nga wala pare woo?
lan mooy gamer? Fatma, luy gamer?
Talfa kon.
Voilà, man Fatma, li ma la wax rek. Sama ménageur lay déglu. Ak sama waa staff. Luñ ma wax, moom lay def.
Ah, mais tey dégguma nga ne Talfa du moom borom moom de. Tey moom da nga ne sama manager laay déglu.
Non, da nga may déglu Fatma. Fatma, man 12 combats laa def.
Waaw.
Def 11 victoire.
Benn défaite.
Benn défaite.
Dëgg la.
Kon Fatma, man kii ma daan nii, yàqulu sama yoon dara. Su ma ko daanoon moom la, moom la yàqu moom. Moom su ma ko daan moom dama moom fan la jëm. Man sama yoon yàquwul de. Ñëpp a ma soxla man.
Mais moom avance am day wër. Gars yi koo wax jox ko day bañ. Mais est-ce que tey Mor bu ñu ñëwoon jox la avance su Talfa, pare nga pour bëre ak moom? Ndax ñu ko wutal
Nañ ko jox ay moromam, man du ma moromam. Man Fatma, man du ma moromam. Ku def 11 combat ak ku def 11 combat ay sept, ay sept combat. Bokkeewul.
Wax ni Mor ko dee fu tàng tàng bi nga bëgg.
Fatma, man dootuma fi nekk di may benn xale mooy loolu. Nekkuma fii di maanaam di arrière ak lii, man avancé laa gis. Su ma mënta daan ponk lii bu yow ma tekki sama ngem. Fatma, man damaa bëgg maanaam combat risque boo xamante naan moraat Mor tey lay diyaat.
Combat tey bu dee.
Waaw, su ma demee bu ma si jëlee ndam ma xam ne ndam laa si jëlee.
ay genre ay Garga 2, ay Gora Sock.
Waaw, voilà, ñooñu noonu baax Ñooñu baax na.
Kontaan na ah. Nga di.
Ñooñu bul ma leen joxee baax Moo ngi noonu.
Xam nga sama xarit nga de, ruube ma la de. Ah, indi naa ñu baax ñi de.
Waaw, moo ngi andil ñooñu, andi nga ñu baax ñi nag. Yow andi nga ñu baax ñi.
Gora Sock.
Waaw, ñoom ñëpp.
Mama Lamine.
Waaw, ñoom ñëpp.
Ah.
Waaw.
Garga 2.
Waaw, ñoom ñëpp laa la wax, man instant yi poule boobu laa.
Mais ñooñu ñeneen gamer bi moo leen di moo nekk si barrage ba pare.
Waaw, gamer bi mooy loolu, gamer bi mooy loolu, na fexee def li ñu def rek. Waaw, gamer bi moom coow li bari na waaye victoire yi bariwul.
Ay victoire.
Waaw.
Ay victoire bariwul.
Bariwul.
Ah.
Six victoire la am.
Waaw, trompeur, affaire yi ñaari émission la di.
Ah, six Waaw, six victoire, ku am six victoire, ku am 11 victoire.
Yéen loolu mooy sotee ni. Ah.
Kooku bokkuñu.
Rawee nga ko ñaata, six?
Waaw, raw naa ko six.
Waaw.
Kon kay xam ne loolu nag du ma ko def.
Doo ko def.
Du ma ko def de.
Ah, gamer bi nag dafa xaw a kii.
Dootuma may fii benn bojo bojo.
Benn.
Benn bojo bojo du ma ko may benn ceeb bu sew. Man ceeb bu parfumé bi lay bëreel.
Bu dijj bi.
Moom laa añee nii sax.
Ah, parfumé bi.
Ah, doomu daa bu saf sap.
Ah, yaa ngi doon wax sànq ay affaire bant, ay affaire suus. Kon moo dafa mel ne moom kon affaire suus xamu ci dara.
Oy, man suusuma de, ay suus yi yëg.
Ay volé.
Ay loolu. Ñun ñoom dàqu ñu noo suus.
Da ngay suus yow.
Ñun ñoom dàqu ñu noo suus laa la wax.
Ah.
Ñun ni ñuy suusee xam nañ ko.
Nan la ñuy suusee?
Waaye ñun duñ ko def.
Nan la ñuy suusee?
Ndax xam nga ndax ñun duñ ko def?
Waaw.
Dañu am ñoo xamante ni dañoo yaakaar si ñun. Wax dégg-dégg la laaj. Wax dafa laaj dégg-dégg. Ñoom li ñuy teg noonu dàqu ñu nu ko. Waaye sa respect.
Waaye.
Sa respect daa am ñu ñuy seetaan. Gis nga lii nii ngi gis nii. Adduna bi yëpp dañ koy seetaan. Kon maanaam looy wax rek na rafet. Sa wax lan lay jàppee, sa wax lan lay bàyyee.
Ok, kon da nga jàpp ne ay suus, ay volets yooyu amul sens quoi.
Non, loolu amul sens. Loolu amul sens Fatma, ñun làmb ji ñoo ko war a defar, ñun duñuy dof.
Dëgg la.
Duñu dig fii maanaam di salañ salañ yi dof dof lu nañu solu xeeñ lu neex. Xam ne làmb ji ñun ñoo ko war a kawel. Waaw, làmb xoolal, non, tubaab yi da ngay dem ñu solul xeeñ lu neex te doo gis rayante. Ñene si digg ñooy rayante. Kon ñun làmb nañ ko jox cër bi nu moom. Bàyyi ñëw stade di dóori sées. Gis nga maanaam ñi ne si kaw. Stade bi maanaam ñi ne si kaw. Nañuy sóoraale ñi ne si suuf. Ndax sées bu jógee rek mën nga toj boppam jàmbur wala nga bënn yuur ak jàmbur, loolu amul sens.
Dëgg la.
Loolu amul sens. Waaw, man de samay supporter du ma leen ko xelal. Te bëgg naa chaque jour ñu may toppe si njàmbaar, di ma toppe si fulla. Gor gor rek la mën a doon. Man su ma jàppee du ma bàyyi. Yàlla nag bu ñëwee da ngay xam ne ñëw na. Waaye nag lii lu war na ñëw la. Waaye samay supporter bu leen yàq, bu leen def dara. Jàpp leen ne Mor mii moo war a yàq, moo war a defar.
Dëgg la.
Ndax li mu bëgg, li ngeen bëgg, moom la bëgg. Tey bu demee si moom la, bu demul si moom la. Supporter mënuñu ko fay. Xoolal xoolal maanaam bu nu bëree ba pare arène nationale ngay doxee ba Colobane. Loolu du yoon.
Dëgg la.
Man damay xool ay jigéen ndeysaan dañuy sonn.
Ndeysaan.
Damay xool ay xale yu ndaw yoo xamante ni maanaam defalu leen dara. Seen yaay di leen wër. Kon maanaam mbër nay jox supporter am li mu moom. Mbër nay jox supporter am li mu moom. Waaw.
Pour bokk yi ñu suivre sur Kewel Info, ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang, borom Kelemele. Mu nekk koo xamante ne nag wax dëgg yàlla, kon ni ma wax rek, làmb soxla na ko, ndax nag Am na ay adversaires yu bari yoo xamante ni ñu ngi koy doxal, mais Mor ba tey moom moo amagul lu mu bëgg, mais nag dafa mën a taamu de, loola gars yi di jëwee de.
Waaw, man damay taamu. Kenn ku ne fii sa yoon wu neex ngay xool.
Yoon wu neex daal.
Sa mooy sa ceeb nu mu tooyee rek ngay xool. Man sama ceeb nu mu niini lay xool.
Tey daal tudd wax affaire ceeb daal nga fi jël.
Waaw, man nu mu gën a niine rek. Ni nga gis ni fi nga ma fekk nii mooy loolu, génnu ma, dew ma. Dew ma fenn, sama portable laa yor. Nekk si sama YouTube.
Tuddee nu mu nii ne?
Waaw, lu mu niine moom niin rek, lu niin moom gis nga boo ko amee moom da ngay sant Yàlla bu baax. Waaw.
Kon daal yow yaa tànnal sa ay adversaire.
Maay man maanaam man sama staff sax bu nu tànnee adversaire bu baaxut dama leen naan baaxut.
Ok.
Man maay bëre.
Waaw, te lu mu gën a.
Ñoom sa diggéew ba man maa fay ne. Dañ may defal liñ may defal génn. Kon maanaam man fu mu gën a nii ne fa laay xoolee. Waaw.
Mais Mor, parfois dañuy gis mbër nekk ci digg yooyu bay waaj dem, kooku lëngu ko kii ak mu, mais loolu lan la lay wax?
Ndeysaan, yaramam mooy daw rek. Yaramam mooy daw ak cofeel gi muy am ci yow.
Ok, lan la lay wax?
Non, du la wax dara, waaye dalay xool bët yërmande goo xamante ni tey maanaam yàlla nga am ndam rek.
Ndeysaan.
Waaw, yàlla nga am ndam. Booy xool surtout sama mag Thiaw. Su ma defaree lépp ba mu war ma defal li ma defal yëpp. Bu ñu tafoo rek, dafay mel ni courant lañ ma doole lañ ma gën a yokk.
Da ngay jooy?
Non, du ma jooy sax, waaye damay xam ne kii Noonu sama jooy yombul.
jooy yombul. Waaw.
Man sama jooy yombul.
Waaw.
Man ren leen rek mën a jooyloo.
Waaw.
Ma gis nit ku xiif te dimbali woo ko.
Ndeysaan.
Man damaa jàpp ne lu ma yor maag nit ñee koy bokk.
Ndeysaan.
Adduna bi dafa metti de. Da ngay gis koo xamante ni da lay romb. Wallaahi la du yor dërëm, mën na xool suba ba ngoon jot. Wallaahi du yor dara.
Dëgg la.
Waaye yow xool xaw ma yow xool yow mi yor 2000 francs. 2000 francs yi jàppal ne boo ko lekkee sa biir. Loolu àq la. Xam nga li tax àq la? Maanaam waroo lekk ba suur.
Waroo lekk ba suur.
Waaw, waroo lekk ba suur, Fatma.
Ok.
Del bàyyee xel nit ñi. Am na ñoo xam ne lekkuñu. Moo tax koo gis rek, jàppe ko ni sa bopp.
Ok, léegi fi may jeexalee mooy barki dem nga def benn acte boo xamante ne àdduna ñëpp ko rafetlu, ah sa frère Ada Fass di ko félicité waat. Gis nañ ni Zoss di bëre nga ñëw dooleer ko. Tey mu nekk acte boo xamante ne ñëpp ñoo ko rafetlu. Ba moom Ada Fass mu def ci Mor Kankang sorti, ñu laaj ko ci Mor Kankang, mu ne dafa gore te bis bu amatee dina xam ne kii la ko séqal, gor la ko séqal. Sa relation ak Ada Fass, Mor Kankang?
Waa, ñoo bokk Ndakaaru. Ñoo bokk Ndakaaru ndax man bi may solee sama dal. Man moom vraiment man moom ma yëkkati. Ndax moom laa doon seetaan si ndax ñoo bokk Ndakaaru.
Ok.
Kon maanaam da nga koy defal, da nga koy ñaanal ndam. Ndam nga koy ñaanal. Tamit ñëw naa tuus. Tamit bégee ñëw yéegaat si kaw stade bi.
Ok.
Waaw, moom daa gore rek, dafa baax ndax diglu naa waxam.
Ndeysaan.
Ku baax la. Man de mësuma toog mu yàq sama der, mësuma toog tamit yàq deram. Ndax ñun ñëpp ay mbëri Ndakaaru lañu. Kon maanaam lu rafet rek a fi xaj.
Dëgg la.
Fii lu rafet rek a fi xaj. Ndax Colobane ak Fass benn la. Kenn mënu ko xar ñaar. Monument moo dox suñu diggante.
Dëgg la.
Kon am na loo xamante ni maanaam buñ ko defee rafetul. Waaw, loolu daal laa ciy wax. Tamit moom dafa gore rek.
Ndeysaan.
Yàlla baax na.
Ani Balla Gaye?
Waaw, Balla Gaye mu ngi fi. Waaw, Balla mu ngi fi.
Yaa ngi koy dégg?
Non, non.
Mais Tapha Tine kii nan nga gisee combat boobu Eumeu Sène?
Bombardier ah, Tapha Tine na ko daan.
Nga ne Bombardier kat?
Kii Tapha Tine ak Eumeu Sène. Tapha Tine ak Eumeu Sène na ko Tapha Tine daan.
Waxaa sa xel daa dégg si Bombardier.
Na ma xel dafa demoon si Bombardier kay.
Da nga bëgg a bëre ak Bombardier?
Daa
Nga ne?
Bëgguma bëreegu ak moom.
Bëgg a bëre ak Bombardier ndax la?
Non, Bombardier mooy loolu, Bombardier instant yii.
Ah.
Asam sax xam naa ne.
Xam naa looy daw.
Non, balaa moom man balaa ma bëreeg moom. Mu génn traité lamb ji. Man xale yu ndaw yi ne fii saf-saf lu saf-saf. Man si lay bëree.
Dooloo Bombardier?
Déedéet.
Ah.
Bombardier moom du ma bëreeg moom.
Ah, looy daw?
Sama mbokku bawal bawal la.
Ay waay, da ngaa daw. Tapha Tine Eumeu Sène foofu laa jeexalee.
Waaw, Tapha Tine Eumeu Sène, yàlla na Tapha Tine, yàlla na ko Yàlla may ndam. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Bawol bawol yëpp jóg def ko nañ ko daan defee. Ñu ñëw am si ndam lu sedd guy. Dem ñibbi. Ah, man de loolu rek laa koy wax. Waaw.
En tout cas kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Waaw.
Ndax yow kon ni ma lay wax rek, am na loo xamante ni yow suma xarit nga. Te loolu dafa yàgg.
Waaw Fatma, di waat Waaw Fatma, delloo di waat bawol bawol yëpp.
xamee ko noonu.
Di waat surtout ma fukki pinc Ndakaaru yeeg ñaar yi. Yëpp maa ngi leen di woo. Ndax su ma limbee rek damay juum. Maa ngi woo képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Mor Kanka rek, maa ngi lay woo. Di woo sama yaay Maane. Di woo sama nijaay. Tey moom taxaw na.
Seetaan si la.
Seetaan si na, seetaan si na ma ndax li mu doon def du ko bàyyi. Waaw, di woo ñëpp daal.
Waaw.
Su ma limbee damay juum.
Ku lim doo matal.
Waaw, di woo sama doom day trompeur. Ndax non, trom daa xam.
Moo tax bëggul may wax faute, waaye faute bu ma wax rek maa ngi koy jéglu samay supporter. Lépp loo xamante ni lu baax la, ah, yàlla na ma ko Yàlla gën a yokk. Fatma, man yow yaa tax sax ma def lii. Waaye dama naroon a toog sax, mooy loolu noonu. Dama naroon a toog, mooy loolu. Waaw, di santaat ko kone nag bu baax, di santaat Ndey Fatou Séeréem, maa ngi koy santaat bu baax a baax. Di sant waa Colobane gépp nag, aw ma seen fay, mag ak ndaw, aw ma seen fay. Waaw, di leen wax ne Mor seen Mor la. Boo ngeen ko jàppalee noonu la, boo ngeen ko jàppalee noonu la. Waaw, di santaat nag Thierno Ndiaye. Thierno Ndiaye, sama combat yi daanaka mu ngi ciy jàpp bu baax. Di santaat Amit Dieye bu baax a baax a baax. Di santaat sama mag Laytin, na ma ñëw dooleel jàppale ma. Di santaat grand Tafatine, Tafatine bu Kër Ndiaye Lo, maa ngi koy sant. Tafatine bu Kër Ndiaye Lo, maa ngi koy sant. Di sant Séeri Fa, maa ngi koy sant bu baax, moom xam na. Moom su ma nee Séeri Faatu rek moom xam na. Waaw, bu tuuti bi moo ngi fi. Di santaat Baye ma Samba Dan Kebe Lay Bébé Modou Balla Dia ak waa staff bi, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di sant trompeur nag bu baax. Di sant Assane bu Mor Kanka ak Cheikh bu Mor Kanka ak Dof bu Mor Kanka ak tik tik bu Faaya bu Mor Kanka, ñëpp maa ngi leen di sant. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Wasalaam.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.